Ci benn village amoon na fa benn jigéen bu ŋàbb paanam ngir dem rooti ca teen ba. Moom nag moo ngi tuddoon Fari. Fari nekk jigéen bu pànk lool, am fit wu rëy, boole ci nag soxor. Loolu taxoon na waa dëkk bi yépp bant bu gudd lañ koy laalee, kenn ñemewu ko woon. Noonu nag ba mu rootee ca teen ba ba noppi, gis nag àll bi ne selaw, gisul kenn ku ko mën a yan, te paan bi dafa diis, mu war a dellu këram. Noonu nag mu daldi wax ne:
Amul kenn ci àll bi ku ma mën a yan paan bi, dafa diis te attanuma ko. Xanaa amul kenn ku ma mën a yan paan bi?
Noona mbott daldi ñëw, daldi ne ko:
Man mën naa laa yan. Waaw, mën naa laa yan de.
Eh, jógal fii yow. Xam nga ne attanoo paan bi ba may yan. Jógal fii, bu ma la gisaat sama kanam de. Ana kan moo may yen ci àll bi? Ana kan moo may yen paan bi? Dafa diis.
Man xaj mën naa laa yen paan bi. Waaw, soo ñëwee mën naa la koo yen de.
Dëgg la, waaye yow attanoo paan bi. Xam naa ne sax yow tane nga, waaye attanoo paan bi. Demal rek ma xool keneen. Ana kan moo may yen paan bi? Waaye dafa diis. Ana kan moo ma mën a yen paan bi ma fay ko?
Man de mën naa la koo yan. Waaw, boo bëggee ma yan la nga fay ma.
Waaw kay nag, yow mii nag yaa mën a yen paan bi. Yow rek yaa ma mën a yen nag.
Waaw, su ma la yenee paan bi, ana lan nga may fayee nag?
Dinaa la fayee sama benn doomu jëkkër. Sama jëkkër am màgget la moo xam ne mënul dara, mënulu boppam dara. Fa mu tëdd rek lay tëdd. Su xëyee doxantu tuuti, duggaat néegam tëdd. Lu mën rek man maa ko defal. Benn doom rek la am, muy Tumaane. Xale bu góor la bu toll ci 22 at. Tumaane moomu nag man juruma ko, sama wujj boo xam ne dafa gaañu moo nekkoon awa paa bi moo ko jur. Amaluma benn njëriñ ca kër ga, sonal ma wit. Kooka laa lay yoole.
Waaw, soo ma yoolee Tumaane moomu, nan laay def ba jot ci moom? Man duma tooñ, duma dugg kër jàmbur, waaye nag buñ ma ko joxee ca pénc ma, ma jël ko ndax daf may lew doom. Nan laay def ba jot ci Tumaane?
Noonu nag soxna si daldi jaaxle li ko gaynde gi wax. Mu daldi xalaat xalaat ba mu yàgg, mu daldi koy wax ne ko:
Waaw nijaay gaynde, li nga wax dëgg la. Léegi may ma fii ak suba, su ma demee dinaa waxtaan ak waa dëkk bi yépp, ndax dëkk bi ñépp dañ ma respecté, kenn yebu ma fa. Ma wax leen suba ci guddi na ñépp tëj seen buntu kër yi, bu kenn génn. Bu ko defee dinaa wax Tumaane mu génn, ma yónni ko foo xam ne dafay sori ca pénc ma. Bu ko defee bu Tumaane génnee, du am kenn ku koy sécurité ci yoon bi. Su boobaa nag dootul amati kaaraange, danga ko fay fekk daal di koy lekk rek mu jeex. Ndax nag Tumaane amul benn mbokk ci dëkk bi, ñaari nijaay rek la fi amoon te nekkatuñu fi, muy Masamba ak Mademba. Kee ngi jàngaane Fuuta, ka ca des ma ngi jàngaane Waalo. Masamba ngi jàngaane Fuuta, Mademba ngi jàngaane ca Waalo. Baayam màgget la, mënulu boppam dara. Kon su ma ko yebalee mu génn, dinaa wax ak waa dëkk bi, kenn du ko fat. Su boobaa dangay daldi agsi ci kawam, daldi koy lekk mu jeex.
Jërëjëf, jërëjëf Fëri, yow rekk yaa jara lebal bor, ndax xam naa ne ku la lebal bor dinga ko fay. Kon nag Tumaane moomu dinaa ko jël suba ci guddi. Yaa ko wax de, suba ci guddi. Su ma jotul ci Tumaane nag, xamal ni fu ma dajee ak yow rekk du baax.
Waaw waaw nijaay gaynde, dige bor la. Te man Fari mii lu ma la wax rek duma ci dellu ginnaaw, ndax nag Tund wi yépp xam nañu ma.
Noonu nag la ko gaynde gi daldi yen. Fëri daldi wéyal aw yoonam ngir jëm ca dëkk ba. Noonu nag ba mu àggee ca kër ga, mu fekk Tumaane.
Tumaane, yow fan nga demoon? Wax naa la nga bàyyi génn te ngay toog. Ana fan nga demoon?
Waaw tànta, man de génnuma woon fu sori sax. Maa ngi woon ci wetu àll bi nii. Dama doon witt ay basaab ngir dajaleel la ko. Basaab yi nga ma doon wittiloo laa doon witt.
Waaw, baax na. Soo wittee basaab yi nga dajaleel ma ko ci ginnaaw néeg bi. Te nga toog nag te bàyyi sa dox bi.
Ca ëllëg sa nag, tànta ji daldi topp village bi yépp, këroo kër mu taxaw fa. Fu mu taxaw nuyoo, ñu daldi koy fay. Mu xamal leen ne leen tey ci guddi dafa am rab wuy ñëw ci dëkk bi, bu kenn génn, na ñépp tëj seen buntu kër yi. Ku mu ko wax rekk doo ci teg baat, danga naan ko waaw, ni nga ko waxee noonu laa koy defe, ndax ñoom ñépp dañu ko ragaloon. Noonu nag la ko toppoo buntu kër gu ne mu taxaw fa ba dëkk bi daldi mat. Noonu nag mu daldi ñibbi si këram. Noonu nag bi guddi jotee, dëkk bi ne selaw, ñépp daldi tëj seen buntu kër yi comme ni leen ko Fëri waxee woon. Amul kenn ku génn, ñépp a ngi seen kër tëju. Nees tuut nag la gaynde gi daldi yegsee ci dëkk ba.
Tumaane, yow lañ ma yoole. Tumaane amu fi ndey, amu fi baay, ku dul ma Sàmba ak ma Demba. Këlee ngi jàngaane Fuuta, këlee ngi jàngaane Waalo. Tumaane, yow lañ ma yoole. Tumaane, yow lañ ma yoole. Tumaane amu fi ndey, amu fi baay, ku dul ma Sàmba ak ma Demba. Këlee ngi jàngaani Fuuta, këlee ngi jàngaane Waalo. Tumaane, yow lañ ma yoole.
Noonu nag la nit ñi daldi dégg baatu gaynde gi. Noonu nag ñépp daldi tiit, kenn nangut a génn këram. Jamono yooyu Tumaane ma nga ci kër ga. Tànt ji daldi koy woo ba mu ñëw. Mu daldi ne ko: Tumaane, demal nga jëndil ma xorom ci sa kër tànta diw. Tumaane nag daldi tiit, daldi wax bàjjan ji ne ko guddi gi. Bàjjan ji daldi koy gëdd, forcé ko ne ko demal nga jëndali ma xorom sa kër tànta diw te bu ma la ko waxaat. Noonu nag Tumaane daldi tiit. Tànta ji daldi koy ubbil bunt bi, mu daldi génn moom kenn condom ci biti. Jamono boo xamee ne gaynde gi moom ma ngay wër ca pénc ma di wéy di woo Tumaane tey wax naan:
Tumaane, yow lañ ma yoole. Tumaane amu fi ndey, amu fi baay, ku dul ma Sàmba ak ma Demba. Këlee ngi jàngaani Fuuta, këlee ngi jàngaane Waalo. Tumaane, yow lañ ma yoole.
Ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Fii leen yemale xaaj bu njëkk bi, ñu jox leen dig daje xaajub ñaareel bi ngir ñu mën a xam Tumaane ana fan lay mujj ak gaynde gi. Incha Allah, lu yàggatul dara. Jërë ngeen jëf.